Moustapha Fallilu ban la joxe sunu aajo. Alhamdulilahi, alhamdulilahi, yaakaari sunu yaay Awa ban la joxe sunu aajo. Xut bu jamono bu feeñ ngay faj sunu aajo. Ñu jekki mbaa nuy taxaw, ñuy wopp mbaa nuy tawat, ñuy yeewu mbaa nuy nelaw, fu nu tol di la woo balay sa ngay faj sunuy aajo. Diggante weet ak wettilikoog beroog jaxasoo, fu nu tol di la woo balay sa ngay faj sunuy aajo. Cheikh Modou Moustapha Falilou, Cheikh Modou Moustapha Falilou, ñi maase woon ak moom jamono, ku ci masaana jóge ca moom danga naan yaakaari soxna Awa amul morom. La ilaha illallah, malikul aqul mubin, Muhammad rasulillah, sadiqun wax de la mee. Waaw waaw, aqul mubin, Muhammad rasulillah, sadiqun wax de la mee. Muhammadul Fadilu, Muhammadul Fadilu, kii mooy fal fale tey, ku ko neex mu fal la ngay fale. Kii mooy saabin kumalaal awal fadailu maalam yaxwi ahadun, ku dem fa moom xam ni kii mooy saahibul fudalaal. Moom raw na mboolem ñi fi yaaram ci wàllu gone soo daan.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax bis bu màgg bu tedd bi nu nekk tey, di 14 fan ci weeru muharram, bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku sëñ Mouhamadou Moustapha Fadilu, muy bisum ngërëm, ndax Cheikh Mouhamadou Fadil wajur mu tedd ba moo ko ci gërëmoon bi jumaa ji eggee, ne ko tànnal ci soroor yi, soroor bu la neex nga féetewoo ko, ndax jox nga ma ci jumaa ji lu mat ab soroor. Te bëgg bëgg sëñ Fàllu, mu ne ko tànn naa bi féete ak yow. Bis boobu nag moom la ñuy màggal tey jii, di ci fàttaliku sëñ Moustapha Fadilu. Ñu ngi fii nag ci Xaayira, fekk fi sëriñ Jili, xalifaam bu baax bi, muy recevoir kilifa yi ak mbokki taalibe yi. Ñu ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi loolu taan ak wér. Jëru nam ji di sëñ Mouhamadou Xayri, sëñ Mouhamadou Xayri Mbacke, moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadilu. Ni ñu ko xamee, moom la sëñ bi dénk màggal gi, teg ko ci loxoom. At mu jot mu daan am kàddu yoo xam ne dañ ko daan ànd ak moom. Ren ji nag, incha allahu taala, laaj bi ñu koy laaj mooy sëñ Moustapha Fadilu, ñaa bi ñu ko nuyoo, ziar ko, ndokkeel ko, nekk gi mu nekkoon patriote, di ko bëgg réew mi, nga xam ne bu jël position masa jot day taxaw jël ko publiquement, ñëpp xam ne fii la féete. Beneen bi itam mooy daan taxaw ay liggéey yoo xam ne état moo ko war a def, moom moo ko féetewoo, daan ko def. Ñëw na ci loolu, incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Sëriñ Joxaane, ginnaaw bu ñu la nuyoo, nuyu mbooleem presse bi ngeen àndal yëpp, di leen dalal, di am mbégte mu rëy nag ci jotaay bi ñu am, nga xam ne at mu jot dañ ko daan waxtaan en résumé bu magal ga masaana ñëw ba agsi fii, ànd ak comité bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg liggéey bi ci seen loxo. Li nga laaj nag di lu am solo, mooy Cheikh Moustapha Fallilou, taxawaayam ci réew mi, taxawaayam ci yoon wi, taxawaayam itam ci adduna bi, comme ni ma ko mën a waxee. Doonoon kilifa goo xam ne dafa jiitu woon jamono, comme li xew, baat bi nga xam ne léegi ñëpp moom la ñuy jëfandikoo, mooy baatu patriote. Mu doon patriote boo xam ne yemutoon ci di ko tuddoo, waaye da ko daan jëfee. Maanaam boo xoolee ay jëfam, xool ay liggéeyam, lenn lu ci nekk rek da nga ciy gis baatu patriotisme. Mu doon sëriñ boo xam ne ku xamoon jamono la, yi daan xew day mel ni dafa jiitu woon jamonoom, ni ñu koy waxee saa su nekk. Ndax àdduna li ci am solo mooy ku ne xam ne dara mënut a dox lu dul ñaar dafa am, mooy ab yar ak liggéey ak njub. Loolu nag ci la daan dox, ci la daan woote. Moo taxoon mu daan sanc ay dëkk, daan fa yóbbu ay nit, di leen defar, di leen jàngal li nga xam ne moom la ab jullit bu ne war a xam, mooy mbirum diineem. Bu ca noppee mu jàngal leen mbirum àdduna, mooy jàngal leen, tarbi leen, yar leen. Dëkk yooyu mu daan sanc yi tamit daawu ci xaar état. Lépp loo xam ne nit daan na dëkk ci dëkk te daan ko soxlawoo, Moom da ko daan def. Mooy dëkk boo ci dem tey, di nga fekk centre de santé boo xam ne moo ko defar, di nga fekk daara ju ñuy jàngee, di nga fekk juma. Dem na sax ba nga xam ne dëkk yi da ci daan créer ay marché hebdomadaire yoo xam ne day am ci dëkk yi ngir économie bi dëkk boobu di mën a dox. Loolu nag yaakaar naa ne mooy patriotisme ci li nga laaj léegi. Waaw, yemul sax nag Sénégal, daan dem ba bitim réew, daan fekk foofu taalibe yi di leen taxaw ci seen wàllu nekkuwaay ngir mu gën a ñoŋ, ndax xam na ne ñi fi jóge ñëpp dem wuti, dañoo dem ngir lu ñu indi ci seenum réew. Léegi nag pour mën faa jàppandal, da daan tax moom daan déplacé wu di leen seeti ngir mën leen taxaw ci seen i bëgg-bëgg ak seen i taxawaay. Ku daal ci résumé mooy Sëñ Moustapha Falilou. Wàllu politique bi tamit loolu responsabilité la, ndax responsabilité mooy kilifa diine la goo xam ne dafa jiite ak njaboot ñu nekk ci réew mi. Bu position masaana jot, day wax moom li nga xam ne mooy li njariñul réew mi, ndax moom bu dee njariñul boppam, bu dee lu jëm ci boppam, suñ borom defar na ko loo xam ne moom soxlawut yu demee noonu. Waaye nag comme kilifa diine la te daa amul njaboot, moo tax mu daan jël ay position yoo xam ne da ko daan jël ngir ñooñu mu jiite seen dund mën a ñoŋ. Ba tax nag ku amoon responsabilité la, ku daan jàppale itam ci wàllu googu la, ndax fii ñu dëkk, fii ñu nekk nii tey, wax nañ ma ne président Senghor fanaan na fi, Abdou Diouf fanaan na fi, président bi fi jóge muy Macky Sall ñëw na fi, man boobu fi la ma fekk. Loolu yëpp nag ay relation woon yu amoon ak ñoom yoo xam ne boppam taxutoon, waaye nag pour luy ñoŋal réew mi ak luy ñoŋal nekkuwaay bi moo taxoon. Moo tax ku amoon solo la ci wàllu googu. Dañ ko ci daan bàyyi xel tamit, daan ko ci laaj xalaat. Waaw, mooy bu ñu ko masaan lay xalaatam, mu xool li intérêt réew mi, mais du xool li intérêt boppam moom. Noonu la daan doxee. Waaw, kàddu yi day sant lay doon ak ngërëm ak ñaanal Sëñ Moustapha Falilou, ndax tey bis bi sëñ bi da ko woote ngir fàttali ko ak ñaanal ko ci, maanaam at mu jot 14 fan ci weeru Tamxarit. Tey ña dajawaat fii tey di ko ñaanal ak di ko fàttaliku, di ñaan suñu borom yokk ay leeram, di taas ñu ci barkeem, te sëñ Moussa, Sëriñ Abdul Xaadir mi ko fi nekkal, suñu borom yàggal ko fi ak mbooleem njabootug Sëriñ Moussa Falilou gi nekk fi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant mbokki taalibe bi yëpp, daayira yi, fédération yi, ñu nekk ci réew mi ak bitim réew, ñëpp ñëw nañ, taxawaay bi mat na sëkk. Ñu ngi sant ñëpp ci turu sëriñ bi, di gërëm ñëpp, di ñaan ñi teew fi ay at yu bëree bëri. Di gërëm itam presse bi nga xam ne ñoo ñëw couvrir ndaje mi bañ tàmbalee ba weeru feeña ba tey ñu nekk ci. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal. Waaw, Yàlla nañu ko teewe at yu bëri, barke Cheikh Moustapha Fall. Jërëjëf, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Modou Khary Mbacké moom Cheikh Moustapha Fadilou, kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko ci taxawaayu sëñ Modou ci réew mi, ay taxawaayam ci bitim réew. Ñaan suñu borom tabaaraka wa taala fayal ñu ko, yàggal fi sëñ Abdul Xaadir, yàggal ko fi moom mi nga xam ne tabaarakallaahu moo taxaw ci wetu magam ju baax ji, di ko taxawu ci liggéey bi ak mboolem njaboot gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.